Ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné ñu abonné.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, seen mbokk Alioune Sow del si waat na di leen indil seen tafsirul Quran bi muy ànd ak yéen bés bu nekk ci waxtu wi. Ñu ngi ci suuratul Baqara, ñu ngi ci aaya 48. Ñu ngi nekk ci histoire bi nga xam ni moom lañu Yàlla di wax te doon ko wax ak waa banu Israila, te mooy fitna gi ñu nekkee woon te Firawna doon leen ko fitnaal ak gouvernement, te moo di rey seen doom yu góor yi ñu jur. Képp ku jur doom ju góor ñu rey la, boo juree jigéen ñu bàyyi ku jigéen ki mu dund. Noonu ñu nekkee woon ba rey ci ay junni junni liir. Yàlla ne yéen waa banu Israila, tee ngeen a xalaat te xam ne man maa leen sauvé woon ci boobule mbugal, boobule fitna biñ leen tegoon. Tee ngeen a fàttaliku xéewal yi ma leen defal keroog bi nga xamee ne Firawna ak ay gaayam ak gouvernement am ñu ngi leen di dàq ba ngeen àgg ci géej gi, amu leen fu ngeen jaar. Kan moo leen xaraloon géej gi? Xanaa du man Yàlla. Bi ma xaree géej gi, ndax bàyyiwuma leen ngeen jàll? Bàyyi naa leen ngeen jàll. Waaw, bi Firawna ñëwee bëgg a jàll, nan laa ko def? Du maa ko labal ak gaay? Te xam ngeen Firawna ak gaayam yooyu xajuñu ci yéen. Man maa leen sauvé. Xanaa bu ngeen dee ay gor ngeen bàyyi ko xel. Bàyyi leen xel bi ma waxtaan, bi ma waxee ak Muusa, li ma wax ak moom, joxante ak moom rendez-vous, mu bàyyi leen fa, ngeen daldi wut aw yëkk di ko jaamu ci ndigalu Muusa Samari. Waaw, keroog maa leen mujj baal, te ngeen def motif bu rëy, te mooy jël aw nag di ko jaamu, bàyyi fi Yàlla. Xalaat leen loolu lépp bi ma leen joxee téere bi, ngeen daal di wane gannaaw. Yooyu yëpp nag mu ngi ci biir téere bi, mu ngi ci sunu darsu tey bi, incha Allah ñu daal di ñëw ci faram fàcce gi. Auzu billahi min alshaytaani rajim. Sunu borom mu ni: wa is, fàttaliku leen, najjaynaakum, biñ leen sauvé, min aali Firawna, ci gouvernement Firawna. Na ngeen fàttaliku keroog bi ma xamee ne sauvé naa leen, muccal naa leen ci gouvernement Firawna, nga xam ne niñ nekkee woon mooy yasumuunakum, doon leen mosal suu al azabi, mbugal mu ñaaw metit, te mooy rey seen doom yi. Te ngeen xalaat keroog yasumuunakum, biñ leen di musal, biñ leen di mosal suu al azabi, mbugal mu ñaaw, te moo di lan? Yuzabbixuuna, daan rey, abnaakum, seen doom yu góor yi, wa yastahyuuna, di dundal, nisaakum, seen doom yu jigéen yi. Seen doom yu góor yi nga xam ne tey ñoo war a donn seeni kër, tey ñoo war a taxaw fi ngeen taxawoon, ñoo leen war a dimbali ci kër gi, ñoo leen war a dimbali ci lépp. Tey ñu rey leen, mënu leen am doom yu góor yu mën a dund, te ñu bàyyeeg leen jigéen ñoo xam ne saa bu ngeen xëyee di fere ci ñoom, bu ngeen demee ba ñu mat li ñu war a mat, yeneen góor jëriñoo ko. Nee na loolu yépp man maa leen ci musal. Te ngeen xalaat loolu. Wa fi zalikum, ci musal gi ma leen musal loolu, balaaun, xéewal la, min rabbikum, bu bàyyeekoo ci yéen, azimun, muy xéewal gu rëy sax. Wa fi zalikum, muccal gi leen ci Yàlla muccale, balaaun, loolu xéewal la, min rabbikum, gu bàyyeekoo ci yéen, azimun, gu rëy. Am na beneen firi: wa fi zalikum, nekk na ci mosal gi nga xam ne moom la gouvernement Firawna doon leen def, te mooy di leen rey seen doom yi, di leen mbugal. Wa fi zalikum, mbugal googu, balaa un, mbugal la, balaa un, nattu la goo xam ne azimun, gu diis la, min rabbikum, bàyyeekoo ci seen borom. Sun borom mu ni: wa is faraq naa, fàttalikul, fàttaliku leen bi nga xamee ni xaral naa leen, bikumul baxara, ma xaral leen géej gi, fa anjaynaakum, ma muccal leen, wa axraq naa, ñu daadi labal, ala Firawna, waa kër Firawna, wa antum, te yéen, tanzuruuna, yéen ngi jàkkaarloog biñ leen di alag, di leen labal. Wa is waadna, na nga fàttalikul, wa is waadna, na ngeen fàttaliku bi nga xamee ne déylonte nañu ak Muusa, ñu am accord ak Muusa, te mooy arbaina laylatan, 40 guddi yu ànd ak seeni bëccëg. Bi Muusa ñëwee ci rendez-vous boobu maag moom, summa gannaaw gi Attaxastumul ijla, ci ngeen créé benn yëkk muy aw nag, min baadihi, gannaaw bi mu demee ci rendez-vous bu moom Muusa, wa antum, te yéen, zaalimuuna, xam ngeen dangeen a tooñ. Muusa Samiri benn waay la woon, benn jigéen ci banu Israila moo ko jur te mu nekk doomu njaaloo. Jigéen jo bi mu ko amee mu daldi koy sànni. Bi mu ko sànnee ndax bañ gàcce dal ko moom ndaw si, mu daldi fay bàyyi liir bi ñuy wax Muusa Samiri. Bokk ta yonent Yàlla Muusa, Muusa Samiri dañoo bokk tur rek ni. Jibril doon wàcc ci suuf di nàmpal liir boobu. Liir boobu nga xam ne dañ koo jur ci lu dul yoon. Liir boobu moo dem ba màgg daal di attaqué yonent Yàlla Muusa. Bi yonent Yàlla Muusa demee ci rendez-vous boobu ak Yàlla, ndax yonent Yàlla Muusa gaa yi dañ ko wax ne ko waxal Yàlla mu wàcceel ñu téere. Muusa déeyog Yàlla, Yàlla ne ko wooral 30 fan, mu woor 30 fan. Ndeysaan mu ne ko nag nañu daje ca tuuru Siina ca jabal ba, su ko defee nag ma jox la la ma la fay jox te mooy téere bi. Muusa nag kontaan ci rendez-vous boobu. Avant timis di jot ci kooram 30 fan yooyu, tisbaar, gannaaw tisbaar noonu rek mu ne xaaral ma socc comme heure bi lee mu jot, ndax timis bu jotee rek ma dem, xaaral ma socc nga xam ne sama bëñ yi dina am xet gu neex, sama gémmiñ am xet gu neex. Mu daal di socc nag, Yàlla ne ko socc baa yàq rendez-vous ba, ndax man xetu koor gi moo ma gënal fuuf ci parfum misk, seen parfum bi leen gën a neex, man seen xetu gémmiñ googu moo ma gën a neex. Lu tax ngay socc? Comme loolu la nag dinaa la piniwaat 10 jours yoo ci teg, mu nekk 40 jours. 40e jour ba nag Moussa di dem ci Yàlla ci rendez-vous boobu. Beneen Moussa doomu njaaloo jooju Jibril doon ko yar di ko nampal, moom moo dem bi ko Jibril daan nampal, bu daan ñëw moom daan na gis moom Moussa Samiri bu Jibril dëggee aw tànkam fenn foofu bu deewoon day dund. Mu daal di nag tibb ca tànki Jibril yooyu mu denc ko. Mu dem nag ba Moussa am rendez-vous, mu jël suuf soosu nag, jël ci desitu or ya waa banu Israila demee woon ca réception Firawna ba, mu daal di koy composé mu nekk aw genre nag, mu ëf ca suuf soosule, mujj gi nag mu mujj nekk nagu or. Mu ne leen nag Moussa fa mu jëm di dem di seeti Yàlla, kooku du Yàlla, Yàlla jaa ngi nii, mu ngi nii, muy yëkk woo xam ne yëkk or la, ba pare yëkk wa mel ne nagu normal. Léegi nag loolu bi mu amee nag ñu daal di jàpp yëkk wa da ko jaamu. Sunu borom mu ne wa is waadna, bi nga xamee ne dige woon nañu ak Moussa arbaina laylatan, 40 guddi ak bëccëg, su ma taxastum ngeen jàpp al ijla, gileem ga di ko jaamu, min baadihi, ginnaaw bi Moussa demee ci rendez-vous bi, wa antum yéen xam ngeen jaamu gi ngeen di jaamu yëkk woowu, zalimuuna ab tooñ la. Summa gannaaw gi ngeen war a xalaat, afaw naa ankum, jéggal nañ leen, min baadi zalika, gannaaw jaamu gi ngeen doon jaamu yëkk wa. Li tax ma def ko la allakum, ndax yéen tashkuruuna ngeen mën. Ba tey mu ne fàttaliku leen wa is aata, sunu borom mu ne ba tey wa is qaala, na ngeen fàttaliku bi nga xamee ne wax na moom Yàlla Muusa li qawmihi. Wa is qaala, na ngeen fàttaliku bi nga xamee ne wax na moom Muusa moo wax li qawmihi mbokkam yi, yaa qawmi yéen samay mbokk, innakum yéen zalamtum da ngeen a tooñ, anfusakum seen bopp, bittixaasikum ci jàpp gi ngeen jàpp di jaamu al ijla yëkk wi. Kon li fi des mooy fa tuubu, na ngeen tuub, ila baari'ikum ci ki leen bind. Ah, ñu ne ko nag naka la ñuy tuubee? Faqtulu, mu ne leen da ngeen di rey anfusakum seen bopp, rey gi ngeen di rey seen bopp, zalikum rey googule xayrun lakum moo gën ci yéen, inda baari'ikum ci ki leen bind. Niñ doon reyantee nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo tooñoon, ñi tooñul woon ñooy jël ay jaasi di dagg seen baat ya, di daggati seen cër ya. Loolu nag dem na ba nga xamee ni mujj na Muusa jooy jàpp ko, ndax di nga gis koo xam ne dafay janoog papaam daal di koy rendi, nga gis koo xam ne day janoog doomam rendi ko, nga gis koo xam ne day janoog rakkam mbaa mbagam mbaa soxnaam mbaa jëkkëram daal di koy rendi. Muusa ne Yàlla te nga wàcc aw niir, niir woo xam ne dina lëndëm ba ñuy reyaate duñu mën a gis ni ñuy rey, ndax lii tiis na.
Yàlla nag mujj nag wàcce lëndëm googule ba mujj gi ñu rey ci lu tolloog 70,000 ay doomi aadama lañ ci jot a rey. Léegi nag tuub googu ci la leen Yàlla soog a jéggal. Faqtulu, rey leen, anfusakum, seeni nawle yi nga xam ne dañoo tooñ. Zalikum, rey googule, xayrun, moo gën, lakum, di leen ñeel, inda baari'ukum, ci seen borom mi leen bind. Fa taaba, mu daadi jéggal, aleykum, ci yéen moom Yàlla. Innahu, parce que Yàlla, huwa moom, attawaabu rahim, mooy jéggalaa koon bi. Mbokk yi, kon seen mbokk Alioune Sow la woon. Ba subaak jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné ñu abonné.